Jàmbaar Chérif yaa fa dem gunge leen jox ko
Seydi Baay Laay.
Tambacounda fa nekkoon di ruy jàmbaar Baay Abdoulaye fa dem gunge leen jox ko Seydi Baay Laay. Waa Dayra fa nekkoon di ruy jàmbaar Baay boo fa dem gunge leen jox ko Seydi
Baay Laay.
Casamance la fa nekkoon di ruy jàmbaar Baay boo fa dem gunge leen jox ko Seydi Baay Laay. Nu dey dañuy mën a gëm say kiraama dooma waaju xamul bu la laajul du xam yéen di Yàlla leen buur Yàlla doole.
Amiin.
Ante leen ci yéen bu rëy bu diis ngeen xeer jox
leen ndimbalam.
Ilaahi yéen a ngay taw niiru xeewal ci ajaratu Faat Jóob laay muy karaama ca ilayina fu ñu féete woon seen njaboot Yàlla fa Yàlla wutal loxo moog yërmande ba nu am lamaana ci barke libaas laay Rasuulu laay.
Nabil Karim.
Lay laay.
الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله حق حمده. الحمد لله حق حمده. الحمد لله حق حمده. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وبعظيم سلطانك. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وبعظيم سلطانك. Nu ngi ziyaar sama rakay door ak si noonu. Nu ngi sant Yàlla di julli ci Baay Laay mi xayru xalqillaahi,
Sallallahu alayhi wa sallam.
di ñaan Yàlla, Yàlla na defal nu toogaay bi, tànt bi, jataay bi muy xadaratan rabbaniya maxbuula. Yàlla waay waay defal ñu jataay bi muy sa bos rek, muy sa bos, te luñ fi def rek nga nangul ñu ko ci barkeb ku mag ci biir muy borom merci.
Amiin yaa rabbi. Wallaahi.
Tey la fii di xat barkeb sëñ Ablaye, tey la fi def. Bëgg ngeen fii toj, waaye dégguma leen. Ok, nu ngi nuyu ñépp di jël nuyoo bi teg ko ci loxo yi sunu kilifa yu baax yi toog. Njagaa ngi toog, Serigne Amdee ngi toog. Ma jël lépp jox leen ko, ñu joxal ñu ko, ñu joxal ma ko ñépp. Njiin Mariama, jërëjëf. Jataay bi, daayira yi, soppe yi, xarit yi, jërë ngeen jëf. Waa ahlulaay yépp jërë ngeen jëf. Monsieur le ministre Abdoulaye Diop Thiaw, d'accord nga wala d'accord d'accord nga wala waxal ci kaw. Da dégguma la de. D'accord kay baax na. Abdoulaye jaajëf. Waaye gars yi gis ngeen toogaay bi, defe naa tey moom noonu waa quartier bi ñoo teewal suñu bopp Cheikh. Gis nga leen suñu mag ñu baax ñi, Njéen Mariama, maam Seyna Silla, vraiment suñu soppe. Maa ngi nuyu ñëpp daal, ñëpp ñëpp ñëpp, di wax ñëpp merci. Jaa ngeen jëf. Maam Mbay jaajëf. Boo demee ci Issa Diop ak Iba xale yi ne leen kontaan naa. Yaa Faati ak njaboot gi nga toogal, yow laay kontaan naa. Waaye man dafa am ku ma gisul. Dafa am beneen daayira bu nekk ci koñ bi, nekk kër ga, muy daayira gardien ak ku Serigne Ablaye.
Man ñoom laa pare ne woon bés bi jiite ci Serigne Maodo te gisuma leen. Gisuma leen de. Xamu fu ñu ne nag ak ala caw. May ziar ñëpp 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 ñëpp. Ah waaw waaw, baaraa ngi dala toog. Alaaji Baye Jal, da nga ne woon doo toog, xaw ma loo fi def, demal. Demal, maa ngi ziar bu baax Baye Seydi. Jërë ngeen jëf. Maa ngi wax ni jàmbaar, xam ngeen ne dama commencé rek sant Yàlla ne Baye Abdoulaye jërëjëf. Baye Abdoulaye Thiaw jërëjëf. Yàlla dafa jël li ko gënal jagleel ko xeet wu ñuul wi. Moo tax li ma teg tey ñu jàkkaarloo mooy al fadila al kubra al maxsuusa lil ummati sawdaa il kubra. Loolu laa jël comme thème central bu soobee Yàlla. Lu ma wax nag ci loolu rek laa ko jël. Mooy cër bu rëy bi gën a rëy ci cër yi. Te Yàlla jëlal ko boppam jagleel ko xeet wi gën a rëy ci xeet yi. Xeet wi gën a rëy ci xeet yi wan la mooy xeet bu ñuul. Maa ngi wax lu ma ñor, ndax lii mooy li jëm ci àdduna te lay jage, mooy yiiwal itam alaaxira. Xayru xalqulaay moo tëdd fii ci Yoff nii. Nga dox tuuti 4 kilomètres teg 5, Ibnu Mariama jàkkaarloog moom, nga dellu biir Yoff, yoon ci Yàlla Moussa tëdd nii. Wax ngeen dëgg. Loolu mu jëm bu doon ndab la ca bàyyi lay def kenn defu ko. Moo jëkk génne sarax ngir réew mi, indépendance réew mi, autonomie réew mi, naataange réew mi ak jullit ñépp. Defe naa ba 1909 renouvelé na sarax boobu. Waxoon ca Carpo ak Marsan ne ci ñoom la ku weex di mujj ilife réew mi. Àdduna bu doon daar, ku xëy war nga seet fu bàyyi lay ne nga jël addiya jox ko, ndax lim ñu defal kenn mënu ko fay. Ñuy julli ci moom, di julli ci njabootam, di julli ci saxaaba yépp, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla nangul jataay bi ni ma ko waxee. Waaye gars yi, nee naa la cër bi gën a rëy ci cër yi moom la Yàlla jël jox ko xeet wi gën a rëy ci xeet yi. Bu lëntee ci yow xeet woowu mooy xeet wu ñuul wi. Dafa toog ak mag ñi xayru xalqulaay ne leen lii lan la, fekk bàyyi lay loxo bi la tàllal, ñu ne ko loxo, moo def nii loxo bi ne lii lan la, ñu ne ko biir loxo, mu ne nu mu mel, ñu ne ko dafa weex, mu dëpp ko. Newaat lii lan la, ñu ne ko biir loxo, ñu ne ko nu mu mel, mu ne ñu ne ko dafa ñuul, mu ne insha Allah xeet bu weex dem na suuf ba faw, bu ñuul jóg na ba faw.
Ay lay ko wax alayhi salaam. Moo tax ak lu mën a xew, li ma wax moom du dañ, du dañ, incha Allah du dañ, du dañ ci àdduna, du dañ ci àllaaxira. Li ñu soxla mooy bi ko Yàlla yónnee jox ko ëmb, ëmb boobu yii la ci def, daf ca def dundu ruux, def ci dundu bakkan, def ci dundu xel. Dafa mel ni sang yaa ngi ak ci
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, la subhanallah, la ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi
Yaa ngeen ah maa ngi jéggalu. Waaw ñibbi ñu tas ci ñibbi ba. Sëgg bi damay tas. Maa ngi ñibbi, maa ngi dem. Xëy la ma jaar bi. Ah waaye Cheikh lii rëy na de. Jaajëf sang, jërëjëf. Suñuy baay, suñuy soppe, suñuy xarit. Defe naa maa ngi koy wax fu bari fu ngeen nekkul, ma leen di tudd imam Mamadou Makhtar. Suñuy baay, suñuy soppe, suñuy xarit ñu ngi toog. Ah dëgg la wala du dëgg? Waaw kay. Man de xamatuma lu may def jaga fi mu ne. Ah kon am naa ndigal. Sant bu baax. Bu baax a baax a baax. Ni ma ko waxee léegi ci Ablaye ñuy toog, li mu wax ci moom rek ci ñoom la ñu wax ci moom, suñu soppe la, muy ministre bi toog. Yéen xam ngeen ni man lu dul diine ji ñoruma, deew ma dugg ma génn ma, lii rek moo ma ñor. Bu dul bàyyi laay. Waaye ku yaru la, ku am teggin la, macha allah, yal na la Yàlla fay te jàppale la yàq sa soxna. Ma yeesal li ma doon wax, dama ni Yàlla moo jël cër bi gën a rëy jox ko xeet wi gën a rëy ci xeet yi. Xeet wi gën a rëy ci xeet yi mooy xeet bu ñuul wi. Loolu laa doon wax léegi. Bi mu ñëwee moom gën ci bindeef, ma waxaat ko, nee na xeet wu weex dem na suuf ba faw, xeet wu ñuul kawe na ba faw. Te defaloon misaal ba ca loxo ba, lu weex li ak lu ñuul li. Ma wax la ni ëmb bi muy risaalatu bi hëdëfam lii bokk na ci, mooy lii jagal ruux, di jagal bakken muy ak nafsu, di yéwénal xel ba pare dëgëral yaram. Bay lay bàyyiwul kenn, bàyyiwul lenn. Yàlla yónni ko ngir mu jox ñii ma wax lii ma wax di ñeenti cër, ku nekk cëram. Junj la muy wax dem. Seydina Isa am ku mu junj dem, Maam Babacar am ku mu junj dem, Seydina Mandione am ku mu junj dem. Kan lañ doon junj? Mooy borom toogaay bi ci biir. Mu war a jël moom borom kaala gi,
Amiin.
ndam li, mbaatu bi, njaboot gi, ku ne mu jox la sa cër ci yii ma wax. Yàlla mag mooy buur. Dégguma leen de, dégguma ngeen awu de. Yàlla mag mooy buur.
Leen ma 30 minutes, may leen ma tuuti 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 ngir Yàlla, may leen ma tuuti. Ñii saraxe, may leen ma tuuti. Yàlla ma mooy buur. Lay lay la la góor ñaa ngi ñëw. Yàlla ma mooy buur. Lëndëm sànk fi mu gaay lu tax ngeen di laay laay Yàlla. Bu dul woon ak Baay Laay, lëndëm sànk fi mu gaay lu tax ngeen di laay laay Yàlla. Rasulul ilaahi ibnu Abdillahi moo leen wax wallaahi leen ma diine. Rasulul ilaahi mahdiyullaahi billaahi wallaahi ku bañ far waaye Seydi Raw Rahman yow yaa ngi da ngay maadi yoo yaaram la xoo ba tey roowalaay gënal nga nu sunuy ndey, gënal nga nu sunuy baay, te yaa gën sunuy maam, gënal nga nu roowalaay dangaa yiw yëwen taaru doy képp kuy waaru Seydi borom daaru yaa koy maam Seydi dangaa jub sa ñoñ jub woyof toy ya ni waxa di jàmbaar ñi daan bañ rasool silaat ñooy rëppeelu Tuuba ñaaka doy gëmoon ñoo fa ne. Yéen ngay déglu. Yàlla maa ko mooy buur. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla maa ko mooy buur. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Baye Ablaye Thiaw, merci. Merci. Sama xel nga ca. Ak si na. Marhaban ahlan wa sahlan dal na. Baye ay lay taw nee na cëpp. Ànd ak rak magam ju tedd ja. Maam Alassane Laay. Ñuy dox seen dox bi jekkee. Ñu miinal ñu lii. Ñii mu miinal ñu lii. Moo tax man ko bàyyi merci. Merci shukran. Jaaraama jooko njal. Sëñ Ablaye, lii ma tiim yëppama yëppama la. Damay wax ne xawma mayam ndax tolluwuma ci natt ko awma ko, waaye nag xam naa ne ku fonkoon xam-xam fonk jaamu Yàlla, yor bigam ba fëyam ya di xalaat ci guddi gi ko gëstuy bind bu asamaan setee fa mu ne mu fekk ko mën a ma sottil ma lii. Mu wax ni sama maam jox na ruux cëram. Ma ne ko góor gi luy cëru ruux? Mu ne ma ruux mënul dund ci lu dul kenn Yàlla. Ba Yàlla waajal nit kenn nekku fa. Wa nafaxnaa fiihi min ruuxina. Moo tax moom rek ñu moom. Gis nga bu fekkente ni da ngay jël alal jënd oto, ñu jël carte grise def sa tur ndax yaa joxe alal. Waaye mais Yàlla ñu joxe ruux moom, kon suñu carte grise li ko ko moom, moom rek la, moom rek la. Waxuma tawxiitu ñàkk teggin, déedéet, tawxiitu dund laa wax, dund. Dunde ko, dunde ko ci sa lépp lépp nag fépp ci ñett. Daanaa wax ne nit mënul àgg fa muy àgg te amul lii, ko amul kilifa. Defe naa du tey laa ko wax. Amoo kilifa nangu dogalu Yàlla. Lu xew nga ne lu tax, ko am cër nga ne lu tax. C'est que junni laa ilaaha illallaah parce que amul. Moo tax moom dina war doom na ngeen nangu bi xadaa ilaahi dogalu Yàlla yi. Bari na fu nit yàqulee mooy la ñu def ca moroom xolam lànk, surtout nag kilifa. Kilifa ruux laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi bu ñu dégg te dunde ko moo koy dundal. Seen mor ki buur nga jàmbaar taala yaay buur yaay moo tax mag ñu xool mag bàyyi laay ba yàgg ñu naan ko ëllëg saa seen ki nu wóolu naxunu jaara ma bàyyi laay laay moo taxit bàyyi laay man la mu man mag ñàkk naan Congo ki Belgique.
Wallahi wallahi. Waaw waaw.
Wiir wiir.
Bàyyi laay bokk ci hors catégorie, bokk ci. Kon mbokki benn dañu mag ñi ñu ko naan wiiri wiiri bérigéej noonu dañu leen di déggandee laay laay. Ay xool wax ko allahu allahu ay lay wate allahu rabbi mooy Mamadu laay laa. Sëñ Ablaye wàcc ma ne ko góor gi nafsu bi bu nee bakkeen nag du borom ñaari kan yi, mooy barzax bi dox diggante aljasad ak ruux. Nafsu ci la Yàlla doxale diggante yaram wi ak ruux ci taabir bi gën a ndaw. Ma ne ko góor gi li dundal nafsu, mu ne ma istixaamatu. Sëñ Ablaye nee na bakken jub mooy dundam. Billahi gis nga bu la Yàlla dimbalee nga nekk ci istixaama, feebaru jamono bii dañ ciy mucc muy stress. Stress bu bari. Docteur bu la seet nga gisuma dara. Xam nga fay mujje ci ñuy sànni pétaaw, ñu xool gisuñu dara ne la ngelaw la, fekk da nga stressé. Boobu sëñ Ablaye nee na ñaari laaf ngay am: iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Buur bi yow rek la ñuy summi suñuy daraja sukk ci sa kanam ne la yow rek itam yaa ñu jaral ñu am soxla ñëw ci sa kanam sukk ne la fajal ñu ko. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Bii rajaa oo ko moom, bële xaw foo ko moom. Istixaamatu. Baye Ablaye ni ka ca suuf muy alaaxlu, mooy xel. Ma ne ko sang lu koy dundal? Mu ne ma at-taaqul bil ilmi wal maarifa. Mu ne gaa ñi dañu ne raisonné, waaw, waaye mu ne raisonnement ba lay jub tegu ci xam-xam bu wér ak xàmmee. Aywa, li tax suñu borom tiim ñëpp
Subhanahu wa taala.
xam-xam boo am
Aha aha wallahi.
boo am te teguwul ci xam-xam bii suñu borom gërëm ak loo mën a xam ci coono ngay mujje. Bàyyi lay li dundal yaram, mu ne ma boo boolee ñett yooyu nag mooy dundal yaram, booleeg lekk ak naan ak ya ca des. Mag ma dafa am feebaru tànk, muy góom yooyu du wér. Benn docteur yi ñëw ne ko dañu la koy dindil. Mu ne ko noo koy dindee? Mu ne ko dañu lay jox dorog, ndax boo mandee doo ko yëg, ñu dindil la góom. Mu ne leen déedéet, bàyyi leen ba ma kàbbar julli. Bu ma nee Allahu akbar ba song sama faatiha, ñu ne waaw, mu ne leen commencé leen bu ngeen def, ndax bu ma xasee jàkkaarloog suma borom dootuma yëg lu xew. Kon ruux, nafsu, aqlu bu Yoree la ko war, bu ñu yoree la leen war nag, ca la yaramu nit di doon yaram mooy stable ba pare équilibré. Moo lay permettre li nit ñi mënul nga mën. Bu ñuy xiif doo xiif, bu ñuy mar doo mar. Ba pare nag doo déshydraté, doo ma ne doo feebar, waaye moom li nit ñi yëpp doo ko yëg. Sëñ Ablaye ne lii nag boo ca génnee bu dul loolu, masalu alladina ittaxadu min dunillahi awliyaa ka masali al-ankabuuti ittaxada baytan wa inna awhana al-buyuuti la baytul ankabut law kaanu ya'lamuun.
Sadaqa Allahu al-azim.
Mu ne nee na ñu ut yeneen, ut ñeneen, sanam xërëm du lu ñu samp rek, nit dina jaamu boppam. Faraay man ittaxada ilaahahu hawaahu. Nit dina jaamu bakkanam, nit dina jaamu nawle nitam. Sëñ Ablaye ne nag boo bëggee gindaliku, mu ne tegal saa aaya bii neen koo am ku dul Yàlla, ñoo am ñu dul Yàlla, koo jëflanteel ku dul Yàlla. Nee na seenub dajeeg seenub ne moo kërug jargoñ ñooyam. Kërug jargoñ, Yàlla nee na kër gi gën a doye ji ci kër yi mooy kërug jargoñ. Wundul nag gis nga cëram yooyu nga gis muy loolu mu génne muy la mu rab di mel ni weñ ak buum, bariwul lu ko ëpp résistance ci li ne ci kaw suuf noonu mu sare. Kon am na lu Yàlla bëgg a wax lu ñu déggul nun. Xam nga baax da ca bokk bu nit ñëwee sa kër wala mbindeef nga teral. Jargoñ nag ku dugg këram dee la, day ràbb fii ba fële, ki mu bëgg a añi du ko gis, waaye heure bu laalee benn ci yooyu mu buum yooyu moom fa mu ne da koy yëg. Jargoñ bëtam leerul, gis-gisam leerul, ndegam day gis, waaye foo laalee mu rëdd mu yëg. Bu ko yëgee nag teg daal di avancé xam fi nga ne dalakatam jëfandikoo. Xam nga ndax koor dina sonal bu ko gane. Moo tax mu ne kër gi gën a doye di ci kër yi mooy këru jargoñ, maanaam koo wéeru ko dul Yàlla, bési ngi ñëw anamu rek ngeen ne mu di anamu ba ma jàpp. Bu ngeen ko waxul ci àdduna wax ko àllaxira, ay ba ma jàpp. Kër jargoñ, borom kër gi du mooy ku góor gi, bu àndee soxna si li ci ëpp bu paree day daw, ndax jigéen ñi moom buy aajoom di faju buy wëlbatiku jëkkër ji lay aje.
La ilaha illallah.
Inna awhana al-buyut la baytul ankabut law kaanu ya'lamun. Inna Allaha ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay'in wa huwa al-azizu al-hakim. Waaye nag la ma ci gën a neex, wa tilka al-amthal nadribuha linnaasi wa ma yaqiluha illa al-alimun. Daa dina na xalaqa samawati wal arda bil haqq inna fi dalika la ayatan lil muminin. Yàlla nee na xam naa ne ñu ngay tàllal seeni loxo ko wéeru, waaye wéeru ñu ci kenn, wéeru ñu ci kenn. Nee na xam naa ko. Ne nag waxin wii ma wax muy waxin Muy dara bu masal bi, parabole bi, exemple bi. Nee na nag ña xam ñoo koy fii ne daal dinaa leen bàyyeeg lenn mooy ay nit ñi xam leen ne xalaqa bind naa man Yàlla suuf ak asamaaw, asamaaw ak suuf. Ndax nit am na keneen ku mu ko doon Yàlla ku mu wéeru ku ko bindal asamaan ak suuf? Amul. Yàlla ne nag ba muy bind asamaaw ak suuf bil xaq
La ilaha illallah.
laa ko amee. Bés ñu toog ci kër gi sëñ Ablaye, benn mag ñëw ci moom, mag mu doy waar sax, na ko Ablaye, mu ne ko laay, mu ne ko dama bëggoon tey ñu waxtaan ci diggante dëgg ak fen, dëgg al xaqu ak al kazib. Sama papa ne ko ah waaye muy mag ñooñu nga xam ne ay okamaam lañ. Sëñ Ablaye ne tekk naka noonu koy jàngee, mu ne ko yëkkil sa tànk Ablaye, yëkkil sa tànk. Sama papa ne mu ne ko yëkkil la, sama papa yëkkil tànk ba yàgg mu ne ko góor gi sonn naa, mu ne ko loolay fen waaye loolay fen du yàq, mooy lu teguwul fenn, mooy fenn. Naka tegal góor gi day tànkee ñuy waxtaan lu yàgg, mu ne ko loolu yëpp, mu ne ko dara, mu ne ko muy dëgg, mooy lu am ci lu mu teg. Ku bëgg Yàlla nekkee ci dëgg, ku bëgg àdduna nekkee ci dëgg, ku bëgg àjjana ëllëg nekkee ci dëgg. Laa tazaalu taa'ifatun min ummati zaahiriina ala al-haqq.
La ilaha illallah.
Xayru xalqilaa yi naan sama kuréel am na ca boo xam ne duñu dañ man ñëpp, kawe ñëpp, dominé ñëpp. Lu tax? Mu ne zaahiriina dañoo man lu ñu mane, mu ne ndax dañoo toog alal xaq ci dëgg, seen lépp dëgg. Loolu moo tax may wax ci li may wax yi ne leen bu neexee nañu téye, bu naqadee nañu téye, lu mën a xew, lu mën a yëngu, bu leen fàtte li ngeen bokk.
Ndeysaan. Oh.
Bés ngi ñëw ko ne dina dem ci groupe doxi la mu bëgg, dara nekk ci, mais bu kenn wax lu bon, bu kenn noonu mbokkam, surtout yéen. Bàyyi lay xel xayru xalxulaay fii nga xool mag ñi dañoo waaj a julli, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha sayyidina rasul, laa ilaaha mu ne ca kanamu mbooloo ma si kas la ba yàgg mu ne bërit na bismillah. Mag ñi ne leen mu taxaw, ne leen taxaw leen, ñu taxaw, mu ne leen dox leen ndànk, ñu dox ci sàpp, ñu dem ca sàppee, ne leen na ngeen moytu bu ngeen jugee jógeetee ci fi ngeen toog di sikar jëm ci sàppe yi, bàyyi leen buuxante bi di dóorante ba. Xayri xalxulaay na mag ñi ko dóor sa mbagg moroomam, dóorante mbagg moomu, ku ci ne man nga lor sa moroom te doo ko yëg.
La ilaha illallah.
Amee ki soppul njabootam dóorante mbagg ci biir jàkk, ndax bëgg nañu dóorante ko ci mbedd mi ak leneen ak leneen.
Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi.
Dóorante mbagg nag du bii rek,
Laay.
du mbagg mii rek, dafa am mbagg xissi, am mbagg maanawi. Bu ko defee ci loolu fi lay taxaw. Waaye sëñ Ablaye jërëjëf, Baye Ablaye Sow merci, merci bi nga ñu wanee lii ma wax. Bokk na li ma gën a neex ci moom, daf ñoo jàngal am kilifa. Baye Ablaye Sow dañoo jàngal am kilifa de, ndax moom dafa am kilifa. Sëñ Ablaye daf ñu jàngal bëgg bokk, ndax moom dafa bëgg bokk. Sëñ Ablaye daf ñu jàngal nangu ndono, Ndax moom dafa nangu doonale njabootam, ay rakam a ngi toog. Sëñ Ablaye, merci, merci, merci. Bu ko defee, bu ngeen yëngoo nag, animation bu mbaar bi laa soxla. Xaw ma ndax mën naa ngeen tàmbee. Waaw, bu ko defee, bu fekkee samay sang dañuy ñaanal lu ñu def, bu ngeen pare rek baax na, waaye animation mbaar bi laa soxla. Nuy door a continuer liggéey bi. Bismillah.
Teg leen, tegal micro bi ci suuf sa kaw rek ñu demaat mbaar.